Waa mbokk yi, gis ngeen ba tey nee naa leen ñu ngi arène nationale. Li leen di bëgg lekk ci leen di ne. Waaye yaakaar naa jëmm ji ko gis doo ko laajte, muy Alboury. Ndeysaan, ki nga xamante ne nee na maamam bu ko benn nit tooñee da leen di bàyyi dajale leen ba ñu mat 10 mu doog leen a duma. Man taxawal ni fas yéene waxtaan ak moom. Alboury, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, di la fay rek, waaw, comme ni ñu la daan fayee gaan. Siyaar naa la bu baax a baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu ahlu lamb. Waaw, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di nuyu waa Grand Médine gi ma jugee ak waa Kaolack, waa Jolof. Waaw, di nuyu mbokk yëpp.
Ndeysaan. Mais Alboury, temps yi da nga jafe, daa mel ni xaalis ba fi commencé dugg.
Non, du problème mu xaalis sax, problème mu dëxañu la rek, xam nga. Des fois nii foog nga nekk sa ruqu, waaw, di poobar say nen, comme que temps amul. Mooy loolu, noonu la demee nag.
Mais dama am ku ma dajal ne ko Alboury dama ko nam nu mu koy, mu ne ma temps yi day lekk xaalisam. Alboury, joxuñ ci xaalis.
Boo buggee dégg dëgg, boo ma gisee xam ne yoruma wéruma.
Nga xool xam ne yor nga.
Yoruma wéruma, bilaahi. Xam nga rek nekk sama ruq rek, waaw, di liggéey sama
Mais foo toll ci wàccaay sa digganteeg Jara 2?
Waaw, nice, di waaj rek comme niñ daan waajee quoi. Waaw, amul lenn loo xam ne am nañ ci pression boo xam ne moo loolu. Nañ daan waajee rek, nañ daan entraîné la ñuy entraîné, di xaar bis ba Yàlla ànd ak ñun, incha Allah.
Mais Alboury, la moo ko dugal ci Jara 2?
Ah, lamba ñu boole rek, comme ni ma booleeg sama ay yeneen adversaires yi, lamba ñu boole rek. Yàlla xam na ni teguma ko sax sama bët, bilaahi.
Mais dafa am lu mu yóbbante ci yow. Yow nee nga sa maam day bàyyi bañ mat 10 mu dajale duma. Nee na moom maamam dafa am fit goo xam ku ko tooñ ci saa si la lay duma.
Waaw, ñun xamuñu kuy maamam, moo tax duñ ci sori. Waaw, man ku waay gàtt gàtt dégg-dégg xam ne Alboury buur la woon. Borom Gila Njaay ak Tesa Njaay bu kaara bii nga sàngu leen, man nguula nguula laa. Xale daa war a xam boppam. Des fois nag may fakastalu di way sama bopp ci doga faale ak maawa joor Kumba Samba yaay jaloor. Siiw foo ko dégg xaw dawal ta xam ne jaan la. Bu la maatee nga gumba, bu la maatee nga dee, bu la burusoo nga gumba. Boo amul gàllaaj doo ma dékku.
Ndeysaan.
Déggoo ma de.
Déggati naa dëgg.
Ku dee bàyyi projet.
Ndeysaan. Mais lan ngay wax Jara 2 seen diggante yéen ñaar?
Nice, la ma ñu boole rek. Waaw, que le maire gagne. Yaa bu jour ba Yàlla na ñu Yàlla may ndam ci kaw Jara 2, incha Allah.
Mais Alboury fan la nekkoon? Daa voyage woon pour combat bi wala mu ngi woon Sénégal?
Déggoo ma ne maa ngi ci suuf tunnel yi di gas jamaa. Nekk sama ruq rek di poobar sama nen.
Ba am nga ay jamaa?
Temps amul. Nice kay.
Jeex na kon.
Yow moo loolu dal jaamu.
Mbokk yi, nee naa leen lii neex fii lay xewee. Ba léegi ñu ngi ci arène nationale, ñu ngi taxaw ak champion bi nga xamante ni mooy Ronaldinho. Ronaldinho, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw, delloo siyaar doom yaay, taalibe mu mag bi.
Ci loo ne, mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Babacar Sy bu baax a baax a baax.
Ronaldinho, nga am combat boo xam ne yaakaar naa Sénégal yëpp moom la ñuy xaar. Mu war a am le 11 février. Sa diggante ki nga xamante ni mooy Dakar, Boy Dakar. Foo toll ci wàccaay?
Waaw, macha Allah tamit. Kon yeneen combat yi rek niñ koy waajee moom la ñu waaje bi, amuñu si benn pression, amuñu si leen loo xam te ni dañ ciy am xel ñaar, déedéet, parce que Boy Dakar comme adversaire la ñi fi jaar jàll, vite fait lay doonaare dañuy jaar jàll tamit.
Mais Ronaldinho, la moo ko dugal ci Boy Dakar?
Man lan moo ma dugal si Boy Dakar?
Waaw, parce que damaa gis Boy Dakar daan naqaree wutal adversaire. Nga ñëw jël ko yow.
Waaw, man damaa neex a wutal adversaire. Man moom damaa neex a ñu mette, damaa neex a wutal adversaire.
Ndax la?
Mais nag du seen muccukaay.
Ah.
Waaw.
Gars yi dañ la bëgg a def jaaruwaay te doo jaaruwaay.
Du seen muccukaay.
Ah.
Xoolal yan booy ñoo fi jaar.
Ah, bari na.
Yan booy ñoo fi jaar, loo ci dégg muñal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kan dang boo bëree da ngaa dégg ñu ne ma muñal.
Mais da ngaa am xale boo xam ni dafa naqaree bëreel muy Boy Dakar.
Waaw, léegi man naqari maa bëre.
Yow naqari ngaa bëreel, moo tax yéen ñaar seen combat day metti.
Waaw, mais nag kon tamit nañ ko waaj rek, kon niñ ko daa waaj ñëw daan ko dem suñu yoon.
Mais lan ngay wax waa Tëngéej ak foo toll?
Waaw, waa Tëngéej dama leen wax ne nañ préparé, xam ne seen rakk, seen doomu ndey am na combat le 11 février diggante moom Boy Dakar, dañ koy waaje kon yeneen combat yi fi jaar jàll, vite fait dem suñu yoon.
Mais nan nga gisee lamb ji? Nan nga gisee lamb ji ak ni muy doxee ak règlement yu bees?
Lamb ji léegi métti na trop, neexul wax nag, neexul wax, mais métti na trop. Lamb ji war a commencé 4 heures, mbëri 4 heures et demi, xam nga mbëri ko bëri bëri 4 heures et demi. Léegi imagine ñu war a jugee Thiès, supporter yi 5 minutes gàtt. Waaw, mais tamit lamb nañ ko xoolaat quoi, jox ko ak xam ak lim yee lool quoi. Ñoom suñuy kilifa lañ, lu mu métti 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 bu dul sax wàllu lamb, ñoom suñuy kilifa lañ, kon nañ ñu jox suñu cër ak suñu gëdd si lamb.
Ak xëppoo yi ñu daan def ci géew bi, yaakaar naa loolu dafa bokkoon ci sarmu làmb. Yooyu yëpp seen xëppoo yi ñu doon def ci biir géew bi, yooyu yëpp ñu tere ko te dafa bokkoon ci sarmu làmb, ñu bëgg koo dindi.
Yooyu maa ngi koy door a dégg sax tey. Léegi kon lan lañ war a def?
Moo ma jaaxal.
Léegi nañu xëppoo suñu kër door a ñëw.
Door a ñëw.
Bu ñu ñëw ñu daal suñu sër.
Mais sax xam nga ne am na ñoo xam looloo leen indi ci làmb ji, xëppoo boobu ngeen di xëppoo dam daw.
Lamba bu li koy neexal du bëri, xam la mooy lamba te tali mooy lamba. Mais li ñuy wax ay bëre yi daan ni yow maax yow mi mën nañoo bëre sax, yow nga daan ma doon jëna maa la ko doole fu, parce que Yàlla moo yor ndam, mooy juumloo doomu aadama wala déet.
Dëgg la, waaye man moom mënuma laa daan.
Non.
Da nga ma koy naxee rek.
Non, xam nga la moo tax ma wax loolu. Làmb suñu culture la, suñu aada la.
C'est vrai.
Nga la ñu waxatee tax affaire de mystique yi ñuy wax tamit moo lay permettre ne yow da nga nit indi ne lii wala indiwul lii. Mais tey buñ defee lépp ci cumbukaay ñi toog ci kaw, ban mbégte la ñuy am?
Duñu am mbégte parce que dañuy ñëw rek seetaan bëri ñibbi, te am na ñoo xam ne tuus bi sax dañoo wàññi temps.
Xam nga léegi, xam nga làmb léegi, xam nga lan la nit ñi di seetaante? Bàkku préparation bi dem ñibbi. Loolu leen sëpp am importance.
Bëri na.
Parce que yàgg yàgg day yàgg rek, mais buñ toogee dinañ seen kër dinañ xam kii daan.
Mais lan nga yóbbante Boy Dakar?
Ah, Boy Dakar adversaire la, nawle la, grand frère la, dañ koy jox cër naka la 11 février bu neexee Yàlla suñu borom day ñëw tëdd. Man maay kii kay njëkk a tëral.
Ah.
Maay kii kay njëkk a tëral ci kattanu Yàlla.
Jeex na, dégg na la.
Maay kii kay njëkk a tëral ci kattanu Yàlla. Maay kii kay njëkk a tëral.
Jeex na, Boy Dakar dégg na la.
Maay kii kay njëkk a tëral. Ñaata yoon laa la ko wax?
Wax nga ma ko 15 yoon kay.
Jeex na.
Jeex na.
15 yoon benn combat.
Ak lu mu mënti demee nag, bu la Yàlla joxee benn tur bi nga yegg, gestul say rax. Dama toog sama néeg benn jour xool, man tey Yàlla def na yegg nañ fii, suñuy raq ñu ngi reyante pour bëgg a yegg si, te lu mu yàgg-yàgg dinañ pousse suñuy raq ñëw. Kon donc dañ leen dimbali suñuy raq te Yàlla tax.
Mais Lac de Guiers numéro 2 dafa war a am combat, dafa war a bëri, parce que Lac de Guiers numéro 2 c'est un très grand champion, loolu réew mépp xam nañ ko. Quoi qu'on puisse dire, xam nañ ne Lac de Guiers champion la. Lan mooy problème mu Lac de Guiers ak promoteur bi, wala lan mooy problème mu Lac de Guiers ak ay adversaire am?
Non, Lac de Guiers amul problème, amul problème. Peut-être adversaire yi ñoom ñoo xam lan moo tax bëgguñu dajeeg Lac de Guiers 2. Gaynde, man tëdduma di nelaw, wallaahi tëdduma di nelaw. Man damay liggéey, kafuma ci, foowuma ci, réew ma ci, damay liggéey. Ku bëgg de kuy wër lu nooy nga dem seeti beneen boor.
Ba ni nga toogee ni amuloo combat, da ngay liggéey.
Ah waaw, damay liggéey kay, damay liggéey, suñu sport la. Boo opté benn affaire muy lan, muy bëre, chaque jour da nga ci war di nekk. Dina am jour yoo xam di ko noppalu, mais dafa am jour yoo xamante ne bu jotee rek teg ko ci yoon bi, waaw.
Mais c'est vrai que ni bëri nga ak Eumeu Sène deux fois, bëri nga ak Modou Lo, xam nga.
Eumeu Sène ñetti yoon.
Ak Gris Bordeaux ñetti yoon, bëri nga ak Gris Bordeaux. Léegi nag am na ay xale yoo xamante ni ay espoir lañ, ay ndaanaan lañ, ñu ngi prouvé, ñu ngi yéeg ci kaw. Ku ci mel ni Franc moom nee na bëgg na bëri ak Lac de Guiers, mais à chaque fois dafa am benn terme bu ngeen di utiliser, muy moom wala muy yow, ci cadre respect. Daf la war a respecter ngir nga jox ko chance. Mais est-ce que pare nga pour may Franc chance pour Lac de Guiers mën a tooyal ngembam, parce que say fans nam nañ sa combat?
Waaw, xam nga bëgguma wax ay waxu Franc, dafa nekk ci combat muy préparer combat. Mais gaynde, ñun bañ ci tollee, waxuma ko pour vexer kenn nag, bañ ci tollee dañoo jox suñu mag cër, yaa ngi dégg, jox suñuy papa cër, di leen neexal nag pour ñu bëgg pour ñu may ñu chance. Mais dafa am terme yoo xamante ne boo ko utiliser ak mbër mi rek day gis boppam, day ñëg, te bu ñëgee du la jël, ak conséquence bu mënti am du la jël. Yaa ngi dégg, bu fekkoon ne da ngay prouver nga ci làmb, am na nooy waxee sax danañ xam ne kii ni muy waxee ni dafa prouver ci làmb, am nañ droit may ko. Mais boo prouver wul, am na ton booy waxee ak nit ki rek, bu la xoolee prouver woo, day am coxorte pour may la chance. Yaa ngi dégg, loolu moom dal sama diggante ak ñoom. Man bañu ma leen may chance, wax naa leen ko ba taay, man naa la man soxoruma, mais na booy liggéey. Bu ñu liggéeyee rek, bu jaaree yoon, balaa amateur yi di ko wax ak supporter yi, man maay xam ne lii jaar na yoon.
Mais sur le plan sportif laay waxee, sur le plan sportif.
Waaw.
Amateur yi bëgg combat bi, am promoteur.
Yéen amateur ñoo ko bëgg. Kan moo ko bëgg? Promoteur.
Waaw.
Promoteur.
Non, dama ne am promoteur bu ko bëgg dem seeti Franc mu nangu.
Waaw.
Bu la seet si woon ngir nga may boy bi chance, est-ce que di nga jël avance?
May ma ko.
Sur le plan sportif laay.
May ma ko.
Mayoo ko chance.
Déedéet, parce que prouvé wu ko.
Lan kan la pare pour may ko chance?
Fu mu ne nii, kan laa pare pour may ko chance fu mu ne nii nii? Nañ bàyyi ba carte gi toj rek. Bu carte gi tojee dinaa la wax ñun laa pare pour may leen. Mais pour le moment comme carte gi tojagul xam la. Mais gars yi bu ñu ko jàppee damaa soxor rek, soxoruma. Mais na booy prouvé, bu ñu prouvé dama may leen incha allah. Yow ñoo far.
Jaajëf Lac.
Jaajëf.